Mu ne ko maanaam, mu ne ko da ngeen moom jëmmi nit ñi ngir ragal nañ leen ci seeni sanction yi ngeen teg seen kaw ni mu diisee. Maanaam moom seen xol lu may defal Yàlla tax. Mu ne ko yaa ñu gën loo moom, mu ne ko foofu. Ay parti yu ñuy dissoudre ak ay jëmm yu ñu dañ amul importance. Li ci xol yi la kenn mënut a dem génne ko, loolu nit da cee lot. Wallahu a'lam bima fi suduril alamin la Yàlla wax. Li ci xol yi kenn xamu ko dul man. Maa ko cay teg, maa ko cay génn. Ñoom lot seen kayit, loolu seen kayit yooyu noonu amul njariñ. Gis nga affaire kayit yii nii, am na koo xam ne amul kayitu juddu te mi ngi fi Sénégal di dox soxlaam dem ko amul benn problème. Nga am ab carte d'identité, amul problème.
Ah, sauf que élection xam nga koy organiser, kayit du ca ñàkk.
Bu soxlaa Waaw, maa ngi ñëw. Tey man su ma soxla tey ji, su ma amuloon carte d'identité, ngay sama xarit, kii bëgg maa yónnee xaalis, dama naa ko dugal ko ci Pa Ousmane.
Waaw.
Ma almas carte d'identité, ma génn sama xaalis mu jeex.
Waaw.
Bu ñuy def élection, dañuy dem ci kam parti, mu jox ñu parti, ñu def coalition, dem élection mu jeex. Noonu lay demee.
Guy Marius Sagna mi ngi ciy tudd nii, Guy Marius Sagna mi ngi ciy tudd ak tournée internationale bi muy def, ñëpp xalaatal ko ne xëy na bu Sonko mënul dem mooma.
Déedéet, Sonko ñun Guy Marius, déedéet, Guy Marius ñun xalaatuñ ko. Sonko dégg nga ma ne la ñun dañoo amoon problème, Sonko du bokk. Problème day bokk lañ la wax.
Lu tax ngeen xalaatuñu Guy Marius?
Xalaatuñ ko. Li tax ñun xalaatuñ, maanaam ñi ay Malick Gakou, yéen waxu leen ci Malick Gakou du bokk ak du day bokk. Waxu leen ko ci Karim Wade, waxu leen ko ci Khalifa Sall, di ko wax ci Sonko. Lan moo gàllankoor Sonko?
Malick Gakou lu ko war a gàllankoor?
Sonko lu ko war a gàllankoor amul. Lan amul benn àtte bu définitif bu ko gàllankoor amul. Xam nga duñ bëgg préparer nit ñi psychologiquement ngir buñ ko bëggee man ko. Ñun loolu duñ leen ci bàyyi, loolu ñun dañ koo weesu, bokk ak ñàkk bokk dañuy bokk, ñun dañ ko weesu. Xam nga ñun lu ñuy lijjanti, même dañuy même gagné sax dañ koy def.
Même gagné.
Dañuy gagné. Xam nga lu ñuy lijjanti, suñ gañaay kenn bañ koo sàcc. Loolu la ñuy lijjanti ñun.
Nu ngeen koy lijjantee loolu?
Ni ñu koy lijjantee mooy danañ préparer seen fraude ba ñu tàmm def Fuuta. Boobu bureau bu fa 100 di waree woto, ñu ne 200 personnes wote nañ fa, loolu danañ fexe ba du am. Loolu mooy suñu première ak suñu acte ci mbir yi. Waaw.
Ministère de l'intérieur, Antoine a fa ne.
Antoine bu fa après bu fa nekkee nag, Antoine ba mu fay nekk ci élection législative yi nekk foon.
Ah.
Te lijjanti nañ bay bëgg a def te mënuñoo
Kon kay lu tax ngeen di wax sàcc kon?
Sàcc mën naa am, xamul tax mën a am.
Fan?
Fii Parcelle 2016 wote nañ fii élection, yéen journalistes yi mboolem kuy wax ci rajo ngeen ne Khalifa Sall gagné na ko. Ñu dem tëri 2 heures, ñu dem tëri 4 heures du matin, ñu tourné carte yéen Amadou Ba gagné na ko, gëmuñu ko. 2019 dama bokk ci ñi gëm ne dañ koo sàcc. Te xam nga dañuy def ne sàcc moom élection daal ci bis bi lañ koy def. Déedéet, élection sàcc ko rek bokk na ci ku war a bokk, mën a bokk te sañ a bokk te loi terewu ko mu bokk, ñu tee koo bokk, loolu sàcc la. Parce que militant yi ko waroon a votel ñooñu déjà confisqué nga seen i carte, loolu sàcc, fraude la.
Mais est-ce que yéen a ngi ci organisation boobu noonu pour waajal ko? Yaa ngi wax way dinañ fexe ba élection yu jëm li ñu bëgg duñ ko am, mais fiñ ci toll nii maa ngi lay wax sànq ni ñeneen ñi mbokk langue gi ñu ngi wëri seen parrainage.
Waaw, voilà, ñi bokk langue gi.
seen Front bi opposition bi war a am taxaw doon kenn saytu ne kat fa ñu jëm nii lañ ko bëggee, parce que président Macky Sall d'ailleurs joxe na gage fële ca Nations Unies ci discours am di wax ni élection yi jëm moom dañ fexe ba mu jaar yoon, dara du ci am dëngte. Loolu joxe na gage, yàgg na ko wax, waxaat na ko barki démb Ndiaye. Xëy na ñu mel ni yéen da ngeen naan dalul seen xel.
Man gawuma ko. Mbax noonu gawuma ko, loolu amul importance. Da ko bëggee wax na ko wax fii. Gis nga Nations Unies, xam nga lu tax moom moo am droit taxaw fa di wax en élection ak ay nangam ak nangam. Élection yi ñu def fii Sénégal, ñun waa Sénégal ñu watal ko, moo tax en tant que chef d'État mu dem fa. Bu ñu wax na wax ak ñun te bañ a dem di wax ak waa Nations Unies, ñooy voté, ñooy fal. Beneen bi ci dolli kër mooy li nga wax ne ay élection yu transparent, loolu gëmuñu ko parce que mosu fi am. Naka ngay jëlee liste titulaire, nga de ko dindi di fa bàyyi suppléant? Loolu ku ko mas a gis? Kan moo mas a gis loolu? Ki def loolu dana la dig loolu. Gis nga nit bu la diggee añ, dig la reer, bu la joxee lu li nga ndékki nga war koo gëm. Waaye
ba tey loolu yéen a ngi koy fàttali di ci tudd Khalifa Sall, loolu yéen a ngi koy fàttali di ci tudd Khalifa Sall.
Waaw, loolu.
Ne lii la woon.
Ah oui, parce que boobee jamono.
Loolu la woon.
Boo ko daan wax, nit ñi dañ laa daan noppiloo. Sonko sax daawul bëgg ko wax, da ko daan tere nit ñi. Mais tey mënatu ko tere kenn, parce que koo ko wax da ngay teg ay preuve yu maanaam yow li nga daan wax lii nga ci jublu. Xam nga wax parfois nga di ko wax, ñu naan wax ji habaan mansuuran la, pënd buy wisaaroo képp la. Mais parfois ñu jàppee ko loolu, dem ba ca kanam ñoo xam ne sa yakuna amrun waaqi, mbir mu dëggu la, mu leer ci bëti nit ñi la. Parce que bu doon député ca jamono boobee, war na ko wóor ne Sonko nii ñu ko bëgg a def du sotti. Ah oui, parce que Guy Marius bët bañ ko doon xool ak lañ bëggoon ci moom ba tey loolu lañ bëgg. Mais loi yi moo dox seen digg ak yóbbu ko prison. Suñu Cheikh Thioro bi mu demee fii yàggul.
Waaw.
Suma assistance.
Waaw.
Di seeti Ousmane Sonko.
Ñu jàpp.
Ñu jàpp ko. Lan moo ko ci génn? Député yi ne séance du am te bàyyiwuñ suñu député yu jàpp. Loolu nag la Khalifa Sall doon bañal Sonko. Man loolu sama gis-gis la te loolu laa gëm. Waaw oui. Te yàggulee mbaay mboolem nu mu tudd sorte bu Sonko daan def, bu toogee Khalifa Sall toog ci wetam. Ba ñu ko soxlaa def ay campagne législative, ñoom la àndal defandoo ko ak ñoom. Te bi mu duggee ci problème yi muy prison yi, ñoom luñ def wax nañ ci. Te ñu ngi ñaawlu, nee nañ biis bu tàkk.
Bis bi tàkk, bien sûr, parce que ñaaw na, nañ koy ñaawlu, waaye fonk mu dugg prison di seen collègue, di seen xarit, daan añoo doog ñoom, di reerandoo ak ñoom, di seqandoo ak ñoom lépp, waaye dafa rafet na ñoom itam ñu ñaawlu ko rek.
Ah, yéen ko ne warkat la. Yéen a commencé di ko tam.
Waaye Sonko wax ko, ñun bu ñu ko waxee, Sonko wax ko.
Ah déet, ci dialogue ba.
Waaw, ñun dem ngeen ko waxee, man la ñun bu ñu ko waxee, Sonko wax ko ko.
wuyu ji dialogue ba
Xam nga Sonko néew ko warkan la. Sonko waxu ko dara lu ñaaw. Musul la wax dara jëmee ko ci Khalifa Sall. La contraire kay la muy def mooy bu diggee ma koy protéger ci lu bari. La gën a rafet kay mooy dugg na prison, na ko ñaawlu. Parce que man de dégguma ko, man naa mu def ko, waaye man de dégguma ko. Dégguma fenn fu mu ko ñaawlu. Te ñemewu ko sax nag.
Ba ci Barthélémy Dias ne lu ko fay génnee loxoom du ci génn.
Ah, Barth moom xam nga wax jooju waxi gone la. Waxi gone moom ku am temps rek moo ji ma koy commentaire. Waxi gone la, nit mënoo boo ko jàppul mënoo ko baru. Waxi gone dong lay wax. Loolu lépp.
Yan nouvelle nga am ci moom?
Kan? Sonko. Waaw, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. Amul benn problème. Grève de la faim bi mu nekkoon jeex na. Vraiment mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, amul benn problème. Tane na bu baax, waaw. Tane na bu baax, loolu moom bàyyi boo ñëpp xam ko. Sonko tane na bu baax, bu baax a baax sax.
Da nga ci am firnde?
Ah, am naa ci firnde, tane na. Tane na kay, dara jot.
Maanaam mu ngi yëngatu bu baax, di lekk, di naan, di.
Tane na daal, tane na. Tane na. Tane na.
Tane na rek sànni ko noonu.
Ah.
Patriote yi ñoo bëgg nga wax Patriote yi, bëgg di xam seen leader ci lan la ne.
tane na rek. waaw. Li ma bëgg leeral Ku tawat kay
bu dee xam nga lu ëpp ci lu ñu.
Waaw, xam nga ku tawat, Ku tawat moom buñ ne laa tane na, war ngaa xam ne tawat ja moom bu ko bàyyi wut itam, bu doon 100 moom 90 mën naa dañ, li ci des moom day faju mu gën a tane rek.
nga may leen ko, waaw.
Tawat moom ni muy duggee du génnee noonu, day génn ndànk par ndànk. Waaye tane na, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam.
Te yomb na leen.
Gëm leen na seen candidat moom dana doon candidat, gëm leen na seen candidat itam amul yenn risque wàllu judiciairement wala ci wàllu taw wér-gu yaramam, amul benn problème ci yu ko menacé.
Ñiy wax ni peut-être des fois mystique la xasu ci ni mu demee ni ci langue politique yi ci aju, yow da nga yëngu ci wàllu loo mën a gëm la.
Waaw, man man mbirum Sonko moom, boo bëggee dégg dëgg, ma cay génn mystique ba mu jeex, ndax bu ci mystique doon atteindre objectif bi ci Macky Sall bëgg, jamono bii kenn waxatut ay waxam.
ci xeex beeg
Macky Sall li ko tax renoncé candidature am, dafa xam ne feeg mi ngi koy porté di jàkkaarloog Sonko mi du sotti. Ba muy jàpp Karim Wade 2013, 2014, 2019 la doon waajal. Ba muy jàpp Khalifa Sall 2016, 2015, 2019 la doon waajal. Ba muy essayé jàpp Sonko 2021 itam, 2024 la doon waajal. Yooyu yëpp réussir na ko, ba ci 2021 bi réussir ko, mu dem kaw dem suuf, def lu ne, wax dem kaw. Mboolem journaliste yi, mboolem ay communicateur traditionnel, ay porteurs de voix et cetera, ñëpp di jabali Sonko, musiba mënuñu ko yàq. Te ba tey ji dara sottiwul. Ba ma xamee ne lii lu sotti nag te candidature bi mun la dem, dama koy faral di wax, mu xool ba xam ne bëgg ko, mu seet ki mu gën a bañ mu may ko ko.
Mooy Amadou Ba.
Waaw.
Dina ñëw ci pàcc boobu nga wax li ci xalaat, mais kon da nga dàq mystique ci loolu.
Waaw, mystique.
Souvent ñu wax loolu dafa
Man daal mbirum Sonko moom, bu dee dëgg nga bëgg dégg, wax dëgg gaw ma ci Sonko, gaw ma ci mystique. Xam nga lu tax gaw ma ko ci? Mooy nit bu fekkee ne da ngaa démarré ak moom, force bi gën a pure bu mu mën a doon teg ko ci sa kaw, réussir ko. Xanaa xamoon bi ñu koy jàpp nii, utiliser suñ force sax pour jàpp ko, utiliser suñ force pour jàpp ko. Jàpp bu ndaw, maanaam lu simple ne lañ ko jàpp. C'est-à-dire benn GIGN lañ yabal, ay GIGN lañ yabal, ñu dem këram, yéeg def li ñuy def, daal di ko génne yóbbu. Te maanaam bu ñu ko mësaa daan bëgg a woo fii Dakar, kenn daawul liggéey. Bu ñu ko mësaa daan bëgg a woo képp soo di pour muy ji, kenn daawul dem ci dara, kenn daawul defi dara, rond-point yi et cetera. Nu lay mel, day mel dëkk bu nekk ci guerre. Li jàpp gi nag lenn rek laa ko teg, mooy Yàlla ci boppam mooy mbiram la, moo ko bëgg a yóbbu prison. Man loolu mooy li ma gëm.
Pour la
Parce que Sonko fi koy nit dugale prison mu ne fa, nit ki réussir tëj gi mu ko tëj ci prison bi, loolu da ko weesu. 2021 la baaxoon. 2021 bu duggoon prison, Macky Sall day dem ci élection yoo xam ne day tànnaat ku ko neex mu ànd ak moom, soo eggee daal di man gañe na, nekkaat ci bopp réew mi.
Waaye jàpp gi ni du am benn impact ci Ousmane Sonko bëgg.
Man day gisuma déedéet. Xam nga ñoom li ñu bëgg mooy jàpp ko ni ngi nit ñi fàtte ko.
Waaye
Nit ñi fàtte nañ ko wala fàtte wuñ ko, kooku wala jot Macky Sall déedéet la lay wax. Te wallaay jàpp gi moom rëccu na ko de. Parce que lim ko lim li taxoon bëgg ko jàpp leen rek la, mooy man dematuma ci élection, waaye su ma ko jàppee lu dem ci élection, loolu rek la bëggoon. Te xam ne loolu mënatu ko, parce que mboolem voie judiciaire bu Macky Sall jàpp ne wala porte boo xam ne bu ko ubbee mën na caa jaar ngir dox diggam ak élection yi, Macky Sall jéem na ko tijji, waaye daa mel ni neex xomb lu neexut a yootaan la. Jéem naa tijji mais mënu ko tijji. C'est parce que mënu koo tijji nag léegi tëj gi da ko indil coow. Macky Sall mënta dem fenn libre. Macky Sall mag gën a libre Macky.
Donc fu mu dem la mu dund ca New York moom lay.
New York ni mu sore ak ku xam maanaam daanaka ña fay liggéey ñëpp amuñu jot liggéey jàmbur, lu gën a bari moom la ñu yor. Ah. Te ñoom lax sa loolu yóbbu ay manifester ay président leen fa yóbbu mooy lu ñu am indi ko Sénégal moo leen fa yóbbu. Ñu dem ba xam ne kii ku ko bàyyi ci li mu nekkee sëñ bi mooy loolu, ñu jàkkaarloo moom sonn na de. Te nag maintenant moom dong 100 président ak lu topp ña nga fa woon, te maintenant moom dong moo ci vivre loolu. Loolu nag doonul ne ña fa teew moom rek moo ci nekk injustice. Agent retraite ci injustice bu métti la nekk di dund.
Parce que dafa falu illégalement. Troisième mandat la falu te gisul kenn. Maanaam jëmmi population bi ñoo dogu vraiment. Tey wax naa ko ku ma toogaloon. Ma ne ko Sénégalais yi vraiment fi ñu jàpp foofu la. Mbir yi Yàlla koy dogal de, waaye Yàlla balaa dogal mel ni mbir, loxo borom da cay nekk. Da fekk nga ne ca. Macky Sall mooy président boo xam ne Yàlla xam na ne bu newoon ci situation bi yor réew yooyu dafay nekk comme ni maanaam Paul Biya nekk Cameroun. Loolu la moom loolu la bëggoon. Ñoo ko ci bawut. Ñoo ko ci bawut.
Paul Biya.
Loolu la bëggoon, ñun ñoo ko ci bawut. Ay horizon 35 yeeg ay seen lanatis. Sénégal
Oui, am nañ seen candidat bu koy jëmmal ah. Waaye Amadou Ba dafa mel ni yéen.
Amadou Ba jëmmalu ko. Macky Sall daa yor marchandise mu soxlawut, seet ki mu gën a bañ mu may ko ko. Marchandise moom soxlawut.
Moom soxlawut.
Moom soxla da koo jaay ba sonn jëru. Mën naa seet ki nga xam ne sama ko mayee la ma ca naroon a fekk ci bu ma ko doon jaay. Marchandise moom maanaam candidat dinam fraude la, fraude.
Fraude.
Lu ñuy tere la. Dégg nga, comme lu ñuy tere la, mu ne naa ko may ki ma gën a bañ. Macky Sall ma defaral, gis nga jamono bi muy def remaniement ministériel, bi mu dikkee ci pouvoir bi def Amadou Ba ministre des finances. Macky Sall yegg na ci muy def remaniement bëgg mu bëgg koo dindi, mënu ko.
Ndax lan?
Ndax lan mooy booba bailleur de fonds yi ne fii Sénégal ak bitim réew ñu ci bari moom dañ ko jox bopp, dañ ko jox bopp.
Moom Amadou.
Waaw. Tasu fi gouvernement toog, kenn xamul kañ lay fal gouvernement, ya defu ko fi woon, def na ko fi. Parce que moom la bëggoon a dindi, mënu ko. Bu dem ba mënu ko, mënu ko, mënu ko, mu maintenir ko, mu maintenir ko, parce que booba xam nañ ne sa waay seesam bi la soxla, te moom la soxla woon, te xamoon nañ ko. Ndax man maa dégg Mbaye Ndiaye toog ci benn meeting bu ñu doon def ca Parcelle, mu ni waaw, fii ko fi toll toog ni nga nangam wala nga toll nen defe ne maanaam président nangam ak nangam, fii lu fi doon président Macky, su fi nit doon président Macky Sall moo la ko def. Di ko wax ci meeting boo xam ne ñoo ngi ko doon defee fële Parcelle. Fan la meeting bi mujj ci coow àggul, parce que boobu ñoom ñëpp constaté nañ ne kii soo Macky Sall bi la soxla. Ba Macky Sall demee mënatu koo muñ ngir moom troisième mandat, jàpp na ne ñaar rek bu leen effacé am li mu bëgg. Ba effacé ku ne ci parti am te nan ko mënoo bokk, dana am li mu bëgg. Sa effacé Sonko mi ne ko doo bokk, te mu wóor ko ne même bu bokkee donc moom it Sonko gañe ko, moom li mu bëgg mu ne ci ñaar yi mooy ñooy sama liggéey. Bokk na ci ñooñu ñe leen ka leen jiite mooy Amadou Ba. Mu daal di gëm, mu daal di koy indi ci ministre des finances, ne naa ko yóbbu bitim réew, ma yóbbu ko affaires étrangères. Ngir mu sori nit ñi, ngir dootu am programme. Waaye ba demee réussir loolu, Amadou Ba fa yi la taxaw naa Macky Sall man bu ñu jàppee ne man damaa ñëw ngir xool seesam wala dama koy diir mbagg, man attan na maa bàyyi politique parce que moom politique la. Loolu Macky xam na ne yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim, da koy wax ne ci la ma ñemee nekkul ci xolam, gëmu ko, parce que dafa kon ne ci logique bi mu nekkoon. Waaw, parce que Cheikh Yérim Seck su bindee ab livre, mboolem télévision yi gën a mag, mu toog fa maanaam daanaka une heure de temps, 2 heures de temps ne ci livre boo xam ne Amadou Ba képp lay aj, moom lay yëkkati. Ba toog ak Maïmouna Ndour na ko man jox na ma xaalis man ak yow. Loolu la wax Maïmouna Ndour. Ni mu ko waxee noonu, noonu la ko defee ñu baree baree bari. Ba maanaam benn Mame Mbaye Niang toog, moom moo ko wax, moom Amadou Ba ne mere na ma ngir jàpp na ne maanaam pré rapport maa ko fësal, maa ko génne. Macky Sall mer ci loolu yi ba sa waay démissionné it, mu defe ne ku Amadou Ba maanaam élément, sama élément lay xam moom Mame Mbaye Niang, dama koy maintenir defar ko ministre. Ñu ne ci combat boo xam ne ci seen biir, kon ko combat xawma intérieur.
Interne.
Interne lañ doon def.
Seen biir.
Seen biir combat.
Looloo waral noppeeg Mame Mbaye Niang ba léegi nii.
Oui.
Dégguñu ko ci
Maa la wax ni combat interne boobu nag, ba mu demee ba mënatu ko muñ nag, daf ne kon naa ko far dindi ci ministre kii, ministre Ministre des affaires étrangères.
des affaires étrangères.
Toog nañ diir bu yàgg na, dañuy def gouvernement, mënuñu am premier ministre, dem kaw dem suuf dem dikk naag makki naag. Te waxamul muy def ak Amadou Ba. Ba mu demee ba sonn la ko jox premier ministre bi. Bu mu ko joxee bëgg mu nekk leet naa ngir mu dem ci présidentielle. Ba mu demee ba ko xam ne mënu la nekk, mu ne fii naan tey suba ëllëg ngoon dinaa tànn candidat nii naan dale. Amul kum ñemewoon a tànn ku dul Amadou Ba. Li tax mu tànn ko it lenn la, xam na ne moom candidature bi mu porté woon ngir demal boppam te bu demee mën a gañe mënu la ne. Te keneen ku ma ko jox itam sama soppe la, day daanu, naa ko jox bu daanoo moom moo xam ne man mi doon xeexal ni wax maa xeexal. Macky Sall ku mën a politique la. Waaw oui.
Loolu la ci jublu.
Loolu dong la.
Wan ñëpp ni kenn du man.
Kenn du man, loolu dong la bëgg.
Loo bëgg wax, da ngay prédire défaite Benno ci élection yi.
Waaw, Loolu kay am na, dafa leer. Noonu la fi defoon kii ku fi nekk nu tuuti, Abdoulaye Diouf Sarr, noonu la ko defoon.
Dakar.
Ba muy Dakar ba mu fi nekkee gaa di gañe Yoff, doo def benn boppam benn leer na di ngan ngan. Macky Sall da ko tendre piège, mooy daa bàyyi ba élection législative mu xam ne moom Dakar mosu koo gañe te mënu koo gañe, mu ne ko kaay doon sama candidat, ba pare toog di ko seetaan fa waay financé bu xaalis bi ne mu dugg ci fu ne ma dem fa. Amadou Ba daal di croiser les bras ba may mën a nduur di ko wax Cheikh Yérim ne ko la tax Amadou Ba seetaan sa waay. Ci la sa waay daal di fippoo, daal di wax ne man jox na ay presse na xaalis nangam ak nangam ak man jox na ma, yow jox na la ngir ñu jàppale ko, man xam naa li ma lay wax. Te loolu mooy loolu, parce que jàppale benn candidat du ñu xam xaalis, da ngay campagne génn ànd ak moom. Yooyu na ci lool. Macky Sall li mu bëggoon mooy xam ne ne ñoom lii xaalis du ko gañe, wax ba rafet du ko gañe, moom bu rafet du ko gañe, dara du ko gañe. Lenn ñoom mënuñ koo gañe.
Léegi yéen bu dee ne yéen a koy gagné.
Opposition bi da koy gagné. Ginnaaw
opposition, léegi yéen lu ngeen di wax réew mi?
Bu ngeen di campagne, lan ngeen di wax réew mi?
Ñun waa réew mi, ñun waa réew mi lañ leen di wax.
Li nekk fii ci ay jafe-jafe yëpp da ngeen koy saafara.
Ñun waa réew wax nañ leen jafe-jafe yi ba pare. Wax nañ leen ko, wax xam nañ ko. Parce que dégg gi nit ñi dégg na réew mi dañoo sonn. Seen alal dañ ko tasaare, dañ koo sàcc. Loolu laa waral ñu def Sonko nit ñu ko def. Nit ñi mu dégg nañ. La ñu def kay mooy lañ ñu déggee bu ñu leen joxee réew mi ñu def. Waaye dégg nañ ñu de, ñun kay duñu waxati nit ñi dara. Ñu wax leen, wax nañ leen ko te dégg nañ ko. Te jàpp nañ ko. Li ci des kay mooy nit ñi teg ñu fa, ñu àggale ko. Ñu def lañ waxoon rek.
Ñu teg leen fa.
Ñu def lañ Waaw, def lañ Ñu def lañ waxoon, waaw.
ngeen àggale ko. ngeen def li ñu wax.
Waaye nit, waaw.
Da nga jàpp ni ba tey xeex bi ci yéen ma nga ca, maanaam ni ngeen di nasee pour génn ci, ñoom it ñu ngi nas ñu leen ci gën a téye.
Ñun dañ cee dugg ba ci génn. Ñun dugguñ ci ba de peine prison bi.
Ah, parce que moom ngeen di wax, ah.
Déedéet, Déedéet.
moom ngeen di wax. Yéen a ngi CEDEAO.
Waaw.
Yéen a ngi xeex ci bitim réew.
Waaw.
Yéen a ngi def lu ne pour ñu bàyyi Ousmane Sonko, mooy nii am na ci lu mu ne.
Loolu combat judiciaire la.
Waaw, ah, justement, loolu laa wax.
combat judiciaire Combat politique.
Waaw, xeex bi pour mu génn.
Déedéet, xam nga Nekk, gis nga, nekk ci prison.
mu mel ni dañ koy gën a téye foofu laa.
Maanaam yow xañu la say ak say yelleef ba buy élection ñëwee doo ci mën a bokk. Damay fàttali ne Afrique Déedéet, mooy dëgg, am na Afrique gi am na ci benn président boo xam ne bi muy dem deuxième tour Bi muy dem deuxième tour, mi ngi prison.
Teewul yéen a ngi koy wax. lañ ko fekk jël ko.
Moustapha Cissé Lo am na législatif yoo xam ne bi ñu koy élire, mi ngi garde à vue. Loolu xam nañ ko.
Ba ci Barthélémy Dias.
Ah, ba ci Barth, c'est ça. Xam nañ loolu, loolu du problème. Xam nga ñun ci politique la ñuy yëngu. Politique bi ñuy yëngu mooy teg ko fi ngir mu defee. Léegi nag combat judiciaire la, mbirum avocat yi la. Loolu moom ñoom même bu Sonko doon président sax dañuy continuer ñoom di ko lijjanti ak a dox ak a wax. Lii nag politique la, politique mooy ñun amuñ benn loi bu ñu tee mën a bokk ci élection.
Léegi ndax mën ngaa garanti patriote yeeg ñi lay bàyyi xel, comme yow da ngay am ay information ci lu jëm ci Ousmane Sonko nekk na ak yooyu, que ni du yàgg dara dinañ ko dégg, dana ñëw ci làmb
Xam nga Ousmane Sonko daa jugul ci làmb ji bay ñëw ci làmb ji. Làmb mi ngi ci làmb ji de.
Li ma bëgg a xam Li ma bëgg a xam nga ko.
Da cee jógul.
Dama bëgg wax ni Ousmane Sonko ndax mën ngaa dëggal ni dana génn, dinañ ko gis du yàgg dara, dana wax ak waa réew mi, dina wax ak ay militants ci lu ñu jëm fii ak ñu dugg ci parrainage, parce que fii ak ay fan rek ah ñu dugg ci parrainage.
Dana génn prison ak du fa Kon yow da ngaa Parrainage bi moom.
Waaw.
Fi Ousmane Sonko nekk ci prison bi ñun mënuñ ko dox, mënuñ ko wax.
Déedéet, waxuma loolu de.
Léegi ñun Ousmane Sonko bu nekk prison bi daal, parti bi daal taxaw na. dara Doxatul.
Waxuma loolu.
Léegi Ousmane
Ñi wax Sonko Sonko namm naa la, message la ñu.
Waaw, Waaw.
message la. Message boobu dañuy xaar tontu li.
Message bi tontu li mooy.
Waaw.
Dañoo namm Sonko ñoom.
Waaw.
Danañ ko gis. Waaw, dañ koo namm, danañ ko gis. Te Sonko nag jugul ci seen xol de, jugul ci seen kër, jugul ci seen, dama ko wax ne leen. Sonko man de personnellement, fi ne nii de Macky Sall waa këram di bañ mooy Sonko, existence Sonko. Te gis nga existence li ci lu ci gën a rëy image man xaw ma ko. Am leen ay photom, am leen ay vidéo am, da leen koy profil fu ngeen nekk da leen ko waxtaanee, fu ngeen di añ seen añukaay da leen ko wax, seen reerukaay da leen ko wax. Ku ngeen nuyoo sax balaa dem na ngeen ko fàttali liggéey bi. Waaw, loolu lay wax.
Te noonu te liggéey boobu ngeen ne.
Waaw, ci lañ nekk de ñun. Yàlla xam na ne sa fii sax ba ma fi woon ba ma ñëw wala yomb ci Sonko boo ne ma tëjal mënal nañ mënal bu leen fàtte Sonko ci liggéey bi. Loolu suñ slogan la ñun.
Ah.
Suñ slogan la.
Maanaam tànkal nit ñi fépp ci moom.
Ñu leen tànqal.
Waxin la.
Tànqal, waaw, d'accord, mën na nekk waxee, mais ñu tànqaluñ kenn. Xam nga lu ñuy def? Maanaam li nekk l'essentiel actuellement encore nit ñi bëgg mooy Sonko. Réew moo xam ne yow ku koy wet defal sa sondage, 10 nit yoo dajal juróom-ñaari moom la ñu àndal. Loolu nag la ñuy xeex psychologiquement ngir mu dañ. Ñun dañ ko bëgg a yokk dem ba maanaam ku àndut ak moom doo ko gis, wala ku àndut ak moom da nga ko nëbbu. Ñun foofu lañ bëgg a yegg. Te it xam nañ ne nag ñu fay bëgg a yegg nag.
Ñu fa bëgg a yegg.
Ah oui, ku ne mën nga koo nëbbatu de ne ànduma ak moom, waaye doo ko wax ca kaw nit di ko dégg. Ñu ko ñeme bëreetuñ. Koo gis mu di ko wax ku ñuy jox dara la. Waaw, naturellement nii ku koy wax amut.
Ni ànduma ak moom.
Déedéet. Ah, parce que moom ku parce que fii àdduna la, nit ñëpp dañ leen di forcer ñu ànd ci lu baax le. Udxuluu fi salmi kaafa wala tattabi'u xutuwaati saytaan. Bu leen ànd ak saytaan, dugg leen ci lu baax le. Loolu Yàlla daa forcer leen ci ñëpp. Yàlla daa wax ni itam ku jaarul ci lu dul noonu forcer leen ko mu jóg ci. Foofu lañ toll. C'est-à-dire ñun dañoo gis ne Sonko mooy lu baax le. Lu baax le nag mooy 15 ans yow liggéey impôt domaine ba tey 25 francs wala lekk mënuñu la koo génne.
Mooy du sàcc.
Waaw, du sàcc. Fii nii ñun problème ñun xam nga amuñ problème mu jàkk, amuñ problème imam, amuñ problème kuy julli, amuñ problème kuy jàngal xam. Ñun problème ku du sàcc lañ am.
Ku dul sàcc.
Dirigeant bu du sàcc lañ am, problème boobu lañ am. Dirigeant bu du sàcc lañ am. Yéen président, yéen.
Yaa ngi wax de.
Yéen, waaw, maa ngi wax. Aw ma problème, damay wax, wax ma fi indi ci wax la ma fi indi. Macky Sall moo xam ne yow doonul ci alal lu toll ci benn 3 millions ci papaam, te moom nee na am na 8 milliards. Fan la ko jëlee? Te du ab homme d'affaires, du ab chef d'entreprise, du dara.
Te ngeen ko lijjanti.
Ah, loolu kay sëñ bi bitti la fanaan, loolu kay bitti la fanaan. Du Macky Sall donc fii ku fi jël loo moomu da nga ko joxe, ku fi jël loo moomu da nga ko joxe.
Te Sonko wax na ko, nee na ku fa jël suuf boo ci tabaxoon gratte-ciel sax dama koy nangu.
Jaay ko delloo ko ci.
Ah oui, ku ko jënd, waaw, boo fi jëlee gratte-ciel laa la wax ne nga tabax ko, dañ koy jël. Parce que jëluñu ngir xam nga dañoo gëm ne ay affaire fayantoo du fayantoo. Waaye léegi yow nit ki jël sa alal nga dem nangu sa alal, loolu fayantoo la tudd. Tudd.